Ba léegi ñu ngi jëlaat ci moom an Abi Hurayrata radiallahu anhu, Yàlla ngërmande Yàlla nekk ci moom, mu ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, mu ni taqi'ul ardu aflaza kabadiha. Mu ni Yàlla, suuf day géqi lépp li nga xam ni moo nekkoon ci biiru xolam, mu génne ko. Am saala ustuwaan, mu ni da ngay gis lu muy génne day mel na ay disque nekk ci biiram, te fekk mu nekk or ak xaalis. Suuf day génne li nekkoon ci biiram rek teg ko ci kaw, nga génn fii gis fii or a ngi ni, xaalis a ngi ni, nii ci gaañ. Xam nga li nekk ci biir suuf kenn xamu ko, Yàlla rek a xam. Mu ni loolu yëpp Yàlla génne loolu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha. Nga gis ni nit ñi yéemu, wa qaala al insanu ma laha, ndeysaan, lii lan la? Mu ni nga gis rek mbir yaa ngi nii, or yaa ngi nii, kii nu mu tuddati, argent nu mu tuddati, xaalis baa ngi nii, yépp a ngi. Mu ni lépp lu nekkoon ci biir suuf, suuf géqi ko, génne ko. Mu ni fa yajiul qaatil, ki nga xam ni agresseur demoon na, am na ku mu rey, jël alalam. Fa yaqulu fi haza qataltu, lii de moo taxoon may rey nit ñi, te léegi mu ngi nii kenn soxlawu. Lii moo taxoon may dem di daan ci ñi di leen rey, di jël seen alal, te mu ngi nii tey, mu ngi nii. Wa yajiu qaatiu fa yaqulu fi haada qataatu rahmi. Nga gis ki nga xam ne ku doon dog mbokk la, am alalam rek du muy mbokk yi, du wax ak kenn, boo ñëwee mu tëj sa këram, boo ni ne mun la amoo fi place ak yu mel noonu ak bari. Mu ni ki dogoon mbokkam ngir alal, gis lu mu doon dogee mbokk a ngi ni, ñépp ko am tey. Mu ni ah, man de lii de moo taxoon ma dog sama mbokk, te tey mu ngi ni yomb lool. Mu ni wa yaji'u saariq, sàcckat bi moom tamit mu ñëw, fa yaqulu fi haada quti'at yadi, man de lii moo taxoon ñu dog sama loxo, man de dama sàccoon ñu dagg sama loxo, te lii a taxoon, te lii mu ngi nii. Summa yad'uunahu fala yaxuduuna minhu shay'an, ñun la ñëw leen jël, mu ngi nii, fekkee lool la ñëw leen jël. Ah, ñu ne ah, tey kay moom kenn soxlawu ko, puisque tey ñëpp a ko am. Nga gis ndeysaan coono yëpp jeex. Waaw, ci yëpp donc dana am jamono yëpp a yomb. Donc waaw, xanaa dañu mën a defaat beneen hadis. Mu ni donc lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax lii fagaru ci baax na, mooy fexe ba na la fekk rek li neex Yàlla. Boo ko amee nga mel ni nga war a mel, boo ko amul nga mel ni nga war a mel. Boo demee ba am ko da nga yokk rek, mais doo wàññeeku. Mais boo demee ba nga xam ni boo ko amee di rëccu, xamal ni bi nga ko amoon meloo ni nga waroon mel. Donc nanu nekk jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ngir Yàlla, booba yépp ay nekk, yépp ay neex, te jaamu biir ak biti lay nekk. Hadis boobu rawaahu Muslimun.